Ñu koy waajal bu baax a baax. Loolu moo lay protéger ci yenn càggante yu bare bare. Àdduna lu mu jaxasoo jaxasoo, lu mu doy waar doy waar, yow xamal ne Yàlla mi nga xamante ne moo la bind, lim la digal moom du changer. Yàlla lim digale dara du ci changer. Lu jamono bi jaxasoo jaxasoo, Yàlla fa mu ne woon fa la ne, la mu digle woon moom la digle, diine ji mat na, jeex na.
Allahu.
Kon nag man du ma ni àdduna bi, ah, léegi yàqu gi daa bari, naa ànd ak ñoom yàqu. Déedéet. Yàlla subhanahu wa taala lim la digal la la digal, jeex na. La mu digale woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba sunu jonn Yàlla ji, loolu la Yàlla digle ba léegi, amul dara lu ci changé. Kon nag lu jamono changé changé, da nga naan man damay sax ci li nga xam ne moom la Yàlla digle woon. Léegi nag li gën a jafe ci àdduna mooy nit ki téye sa diine ci jamono bi nga xamante ne mooy mujjug jamono. Loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam teelam nañu avertir. Nee na jamono dana ñëw, nit ki mooy ci diineem day mel na nga ngëpp xalu sawara, jëlal aw xal nga ngëpp. Nee na boo deful ndànk rek danga ko wàcc. Jamono jooju nag dañ fa yegg, wala dund nañ ci lu bari. Jamono bii boo bëggee dund sa diine, day mel ne yow yaa bon, day mel ne nit ñi ñoom ñoo baax, yow yaa bon. Yow la ñuy diaboliser, yow la ñuy xeeb, yow la ñuy gannaawal, yow yaay wéet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon l'islam bi muy tàmbali dafa tumuranke. Mu ne tumuranke googu nee na dana dellu si waat de. Mais xoola jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, danañ ci ñëw bu ñuy waxtaan ci Màkka, tumuranke gi ñu tumuranke woon, nga xam ne dañoo mujj daw làqu ci ak kër goo xam ne moom lañ tuddee Daarul Arqam ibnu Abil Arqam. Ñi nga xam ne ñooy ay jullit ñëpp dem làqu foofu, nga xam ne pour ñu génn ci mbedd mi rek problème la. Fu ñu leen gis wax ja ak loraange ga ci wàllu ci maanaam physiquement, nga xam ne dañoo tumuranke woon lool, tumuranke lool. Mu ne l'islam bi muy tàmbali daa tumuranke. Mu ne ah, tumuranke gi dana dellu si waat de. Loolu tiital ñëpp. Waaye mu daal di defal nit ñi, ñi nga xam ne ñooy fekkee jamono boobu, nga xam ne tey daanaka moom la ñuy dund. Mu ne fa tuuba lil ghuraba. Yàlla neen, yonent bi nee na aljanna ñeel na way tumuranke ña. Kon man bu boobaa bu demee ba nga xamante ne dundu diine day tumuranke, man damay fas yéene bokk ci way tumuranke ñooñu, ndax ñooñu ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig ne danañu am aljanna bu ëllëgee. Kon bu ñu waru ci nit ñi, ah, léegi ñi ngi def lu leen neex, bu ñu waru ci, ah, man samay moroom ñi ngi def lii, ñi ngi dugg fële, ñi ngi dem fële, ñi loolu du ma ci waru. Li ma Yàlla digal lenn la, dama koy viser. Te Yàlla li mu la digal pourtant boo ci moyee du tee ni nit ñiy dund ñëpp da nga dund, da nga féexal sa xol, da nga dund, da nga kontaan, da nga wuuf sa njaboot, da nga li nga war a def lépp da nga ko def. Da ngay gis ne gis nga Yàlla lu mu la tere rek loolu mën naa ñàkk ci sa dund. Règle la, jàpp ko, bàyyi loolu xel. Yàlla lu mu la tere rek xamal ne loolu mën nga ko bàyyi sa dund, du la wàññi dara. Te it lu mu la tere rek loolu loraange nga ca, doonte danga cay am bànneexu àdduna, loraange nga ca biir. Xoolal ki nga xamante ne njaalokat la, njaalo la def métier, nga xam ne jigéen ju mu bëgg a séqal séq ak moom, da nga naan ah, kii de waa ji day mi ngi bànneexu, mi ngi am bànneex, moom jigéen ñëpp lay séqal. Waaye xoolal kooku, may ko tuuti ci kanam, ay feebar yu garaaw a garaaw ñu ngi koy dab, yoo xamante ne bu ñëwee la mu wees woon lépp da koy rëccu, te it la wees woon ci bànneex yëpp da koy fàtte. Ñaareel bi mooy tuuti ci kanam moom mooy Yàlla gi nga xamante ne moom la doon def di njaalo, dootu sax mën a njaaloo ci faf. Nga xam ne même boo ko indiloon soxna su ko dagan, mënatu la njaalo moom, ndax kattan nga ko Yàlla joxoon léegi Yàlla subhanahu wa taala dindi na ko, te du dellu si ba mukk, jeex na, c'est fini. Bu ko defee mu toog di rëccu naan su ma yëgoon, fekk weesu na. Kii jël alali jàmbur pare, kii def leneen ak leneen, lépp looy def ci ay ñaawteef rek da lay lor fii ci àdduna avant àllaaxira ñëw. Àllaaxira nag foofu moom la loraange nga gën a grave. Kon moo tax bu ñu waru ci dara ci àdduna, lii bénéfice ci àdduna ak àllaaxira mooy tënku ci ndigalal Yàlla ak yonentam, mooy tax a texe fii, mooy tax a texe fële. Yàlla ñu ko Yàlla boole defal.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi jégalu ci guddal gi.
Jërëjëf.
Barakallah.
Yàlla na Yàlla fay.